Te nag différence bi moo di ñoom ci boppam ñoo sàkku ñu saytu yaramam, xool nañ ko, gis ne dafa feebar. Est-ce que place am dese nekk ci na kaso bi?
Xam nga, il faut ñu xam la moo waral coow li, parce que bokk li coow li ci coow li, xam la waral coow li, moom moo ko, voilà, moo ko gën. Bu fekkante ne affaire Farba Ngom bi, lu ko undoon mooy liquider un adversaire politique koo xam ne ni sonal na leen, xëy ma Fuuta mu leen gagné, mu leen ko gagné. Le premier ministre Ousmane Sonko dem foofu tëkk ko. Ñoo dañ koy topp. Loolu tooñ bu mag la ci askanu Sénégal. Mais askan nag parfois dina nangu ñu tooñ ko, il faut ñu admettre loolu. Léegi nag li ñu naan ivresse de pouvoir, maanaam nguur dugg la bu mu la tax a fàtte, parce que jul jubb bu la fal, boo ko fàttee da ngay folleeku. Xam nga Macky Sall, sànq wax naa la ko, lu bëri liggéey na ko fi, def na fi ay chantier ak yëpp, mais lu ko Sénégal yi bëri mënutoon baal mooy ni mu doon doxalee ak justice, surtout ci premier mandat bi nga xam ne acte bu muy posé rek dafay mel ni pour wut deuxième mandat la. Moo tax ñii nga xam ne tey ñoom ñoo falu, li ñu doon wax lu bëri du ci dëgg, li ñu doon wax xam-xam lalu ko, amul benn base scientifique, gars yi gëmmu fal leen. C'est parce que xëy na seen mere Macky Sall moo tolloon foofu.
Moo tolloon foofu.
Léegi ñoom tam nañ def attention, dégg nga, nañ def attention, parce que lu bëri li ñuy def xam nañ ne tayef kese la, teguñ ko fenn, parce que peuple moom opinion bi dafay changer. C'est l'humeur du moment tey moo leen may lii ñu koy def, parce que nit ñaa ngi toog rek, yaa may dégg, que li gis loo xam ne du yoon, ñu ne cell nag. Mais il faut ñu leen di fàttali toujours ne celli mag du ay nelaw, parce que ëllëg askan boobu bu wëlbatikoo di jàkkaarloo ñoom, parce que ba ngeen faloo ba tey mënu leen dara ci seeni soxla. Tey la ceeb gën a kii jot ci ceeb bi ak diwlin bi, tey la gën a jafe. Nit ñi amatuñu xëy, entreprise yu bëri bëri ñi ngi tëj, ñi ngi dàq nit ñi seen liggéey. Tey kenn xamul fan la Sénégal di jëm. Yaa may déglu, est-ce que léegi nag bu fekkente yooyu yëpp jafe-jafe yooyu ak crise bi am au plan international daf leen dab, après yii la leen di fàttali, ah, parce que mooy parfois opinion Sénégal doo xam ni ñu leen di nattee quoi, doo xam li ñuy bëgg ak li ñuy bañ. Moo tax nag di leen def très attention, parce que li lépp c'est autant de précédents très dangereux qui sont posés et que ce sont des précédents qui vont se retourner tôt ou tard contre leurs propres auteurs. Li ñuy def ñoo ko tey, xam nañ ko, li ñuy def baaxul, nañ ko teg ci suufa. Voilà, justice daal bu fekkente ne moo leen tax a jug tey ci structure yi ngeen yore nii di ko gérer, am na lu bëri la fay xew. Gis nga kaaw ASER, gis nga yeneen cas. Bu fekkente ne gérer alalu Sénégal moo leen tax a jug, man je crois que am nga fenn fu ngeen war a xool. Et puis affaire foncier bi ak yëpp war nañ ko leeral.
Nañ ko waxtaanee tekk ci suuf. Loolu mooy médiation pénale. Bu fekkee wàllum yoon la ñuy waxtaanee, loolu dana tax sax ñu mën a éviter yenn longue procédures yi ci ay coow yu am diggante ay opérateurs économiques. Loolee waxtaan la bu nga xam ne waa OSIDEA, Observatoire de suivi des indicateurs de développement économique en Afrique, ànd ceex waa coopération allemande, ñoom ñoo ca woote ab ndajam waxtaan ngir xool nees koy rek gën a jëmmaale. Tidiane Diallo, El Hadj Diène ci ay leeral.
Waa Observatoire des suivis des indicateurs de développement en Afrique ak waa coopération allemande dañoo bëgg opérateur économique yi privilégié lu ñuy woowee médiation pénale saa yu ñu amee litige ak contentieux.
Du tout le temps rek la ñuy soxla dem ci tribunaux yi pour ñu àtte leen. Dafa am ay mécanismes yoo xamante ni yu mel ni médiation, yu mel ni conciliation, yu mel ni arbitrage, yu leen di may ñu mën a ci lu gaaw am ay décisions yoo xamante ni te kenn du ko du am gaañ-gaañ ci ñoom.
Acteurs yi dañoo bëgg jëwriñ bu yor wàllum yoon dugal loxam ci mbir mi.
Tey mécanisme yi utiliser nañ ko pour kuréel yu ndaw, pour business yu ndaw yi, pour ñi nga xam ne tey ñu ngi ci liggéey. Loolu day gën a yombal liggéey justice, mais day tax tamit population bi gën a am confiance ci li ñuy def, xam ne am nañu suba fu ñuy wéeru loo xam ne du yéexal seen liggéey.
Déjà ci cadre sensibilisation bi jot nañu dem ci région yi ngir sensibiliser opérateur économique yi ci cadre yooyu le.
Formé nañ ci ay entrepreneur pour wax leen ci mbiru médiation, les aspects juridiques yi nga xamante ne moo tënk seen activité.
Magistrat yi, société civile ak partenaires yi pare nañu ngir collaborer ngir gën a yokk sensibilisation yi ngir acteurs économiques yi utiliser lu ñuy woowee médiation pénale ngir régler litige yi ak contentieux yi, bañ a tout le temps saisir justice, ndax procédure yi dafa gudd, day jël temps bu bari te nag mun a retarder seen liggéey.
Bu ñu desee si wàllum yoon, jàppale ne kon tey jii Moustapha Diakhaté tey jii la fas yéene layoo ci kanamu tribunal flagrant délit Lanu kaa toppee bokk na ca mbirum yëkkate ay kaddu yu nga xam ne dafay xotti warma njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waa Observatoire des suivis.
Moom ne mi fi nekkoon ministre conseiller ci nguurug Macky Sall. Moustapha Diakhaté dañu ko placé sous mandat de dépôt ay bés bi ñu génne gannaaw déferment bu mu am ci kanam procureur de la République. Xotti warma njiitu réew mi la ñu koy toppee. Si fàttali, talaata bële la ñu ko rek convoqué woon ci division des investigations criminelles. Moom Moustapha Diakhaté, ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi, nangute woon yéey yàbbi. Buñ sukkandikoo ci ay kàddu yu avocat am, comme tey ji moom lay comparaître, maanaam tey ji lay layoo ci kanamu tribunal bu flagrant délit bu Dakar.
Wàllu mbay mi la ñuy waxtaanee ak coow la ca laxasu yenn ci ay responsable organisation paysanne. Xam ngeen ne yëkkati nañ seen kàddu di ñaawlu jiw bi nga xam ne yéex na ci yenn gox yi. Ñenn ñi nga xam ne jot nañu la ñu leen jox amul qualité te suuf see sa ëpp. Secrétaire général bu syndicat des techniciens de l'agriculture nee nañ leen sa kàccat seen i agent seen yoon nekku si. Mor Diouf lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom ci téléphone Alassane Balde.
Mooy ni daaw ministre dafa taxaw fii ni semence écrémée du am déwén, te ñun bi mu ko waxee xamoon nañ ni loolu mënut a nekk, ndaxte semence certifiée wala semence écrémée ni dootul am ci marché bi, loolu kenn du ko décréter. Ab processus la boo xamante ne da nga cay jaar ba xam ni Sénégal fii mu toll ci wàllu recherche, comme ni ko recommandation Cour des comptes waxee woon, ndaxte pour nga am semence yu doy, li ñuy wax semence certifiée, da ngay tàmbalee ci recherche, jaare ko ci produire suffisamment de pré-base, te loolu dafay am benn politique semencière booy teg bu jaar yoon boo xamante ne jox moyen ay ISRA pour mën ko def. Loolu nag le ministre bi deful. Kon waruñoo dugg ci ay loo xamante ni maanaam ay ñun niñ ko mën a tuddee daf di ay sémantique la, maanaam jël loo xamante ni dafa tuddoon écrémé, nga ñëw ba ko tuddee décortiquer, contrôler. Loolu la législation semencière waxul loolu. Législation semencière lu mu xam mooy semence certifiée, point. Amul écrémé, amul décortiqué, amul leneen. Loolu yëpp nag liñ ci bëgg a wax mooy ñun li ñu engagé te nga xamante ni moom la ñuy def mooy li ñuy semence certifiée. Leneen lu ci nekk nag ñun engagé wuñu. Kon su amee ay semence yoo xamante ne amul qualité, responsabilité bi du agent technique yi, du en tout cas travailleurs yi, mais responsabilité ministère bi la, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo permettre ay opérateurs ñu dugal ci marché bi loolu ñuy wax semence décortiquée wala semence écrémée. Te loolu saa yu xësee ba am, mënatoo garantir ni ay semence certifiée wala semence de qualité dina am.
Nanko les techniciens de l'agriculture en tout cas nee nañ ñoom seen i agent seen yoon nekkul ci jiw gu bon gi wala qualité bi, quantité bi daal, en tout cas seen yoon nekku ci. Loolu bari na de.
Réew mi dafa doy waar. Déjà que bu ñu demee ba ñoom ñoo permettre opérateurs yi ñoom ñu def ay semences. Yow boo amulee jiw bu baax, naka nga mën a amee mbay mu baax?
Doy na waar.
Ba pare le ministre jour Tabaski man maa ko jël. Mu ne semence yi egg na.
Yegg na.
Lépp nice. Aujourd'hui wax jaa ngi nii, mais dëkk boo xamante ne man damay laajte rek, dëkk boo xam ne semence yi moom certifié baaxut, mënuñoo am mbay bu baax.
Mbay mu baax.
Fekkente nag nii la, ah waaw, en tout cas de toute façon moom ren moom kee waxoon na du suñu nawet, mais ren moom.
Seen nawet la.
Muy mbay mi, muy kii bi moom amu leen excuse. Ñun ñoo ngi toog rek di xaar.
Ci bisu
nekk nii wax bi moom ah jarul sax. Gis nga li waa ji wax jar amul loo ciy teg. Bu demee ba ñoom ñoo permettre ay opérateurs ñu joxe ay semences yoo xam ne techniciens yi saytuñu ko.
Seen yoon nekku si.
Bo baykat yi nañu déglu, jël seeni responsabilité.
Yàlla mag doy nelaw de, yéen a ngi xibbi seen i gët di xool.
Xam nga man temps yëpp ku may dégg damay critiquer gestion Mabouba Diagne, le ministre de l'agriculture As Diagne. Mais il faut ma baal ko ax. Parce que yëf yi nag nekk tële gi yemul foofu rek quoi, romb na li. Parce que Mambay bu fekkee tey da nga ñëw ci atelier menuisier bi di daaj lu banc. Bon, menuisier bi defar kii, apprenti bi defar banc bi ba pare baaxut, nga ñëwaat ne dañ la defaraat beneen banc, après banc boobu tam baaxut, finalement dootu ci apprenti bi.
Day na waar.
Parfois ci ki jiite atelier bi la, bu ñu waxantee dëgg nag. Te lii nii yematul ci Mabouba Diagne, c'est l'incompétence de tout un gouvernement bu ñu waxantee dëgg rek. Mame Mbaye Diagne, lii c'est systémique. Ñoom ñoo wax anti système, mais li incompétence boo xoolee systémique la. Ah, benn ndab kenn dina ci fot ñaari yoon. Yow daaw campagne agricole bi baaxul, bii tamit boo motul moom mooy gën a nu mu tuddati bon foofu nii. Mais finalement c'est l'incompétence de tout un gouvernement.
Li wolof di wax, coowal cin li si table du si cin li, du si taal bi, si ki teg cin li la.
Bul melee li ci kaas bi, melee ki ko xel li.
Ki ko xel li. Jërëjëf, 8h22, Thierno, à demain incha allah.
Ba demain incha allah, jërëjëf sëñ Bamba.
Nanko rédaction baa ngi xaar.
Waaw, xam naa ba suba incha allah.
Ba suba incha allah. Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundoo yi.
Umra Colonie en famille ak seen Makka Travel du 18 juillet au 3 août. Waaw, Umra Colonie, 77 283 03 03. Seen Makka Travel moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Farba Ngom day dafa wopp ba wopp jaa ngi bëgg jéggi.